Génn ci safar bi foog ñu laaj ko loo xam ne yaakaar naa ne fekkee nañ ko daaw. Màggalu daaw mu doon màggal boo xam ne bu ala doomee la ci sa jëmm ak ki nga xam ne mooy Lat Diop. Ren mu fekk ko ci kaso ba, nan nga nar a dundee màggalu ren tey?
Waaw, Lat seeti naa ko semaine bee passé bi ma fi ñëwee. Bi ñuy waxtaan ci màggal gi ak cant rek la ci waxtaan. Lat am murid la. Lat li muy dund ci kaso bi mbégte la. Barke Serigne Touba. Non, kaso Lat Diop mettiwu ma, mettiwul kenn, ndax ab murid la ku gëm yàlla. Biñ koy soog a jàpp 2 jours 3 jours doon na dafa mu def effet ndax xamoo ko, surtout bi ma koy njëkk a seeti. Waaye après da ngay xam ni taalibe Serigne Touba ngi nii, jàmbaar dëgg. Non, Lat Diop ci mbégte la ne. Barke laa ilaaha, ma wax ko sénégalais yi. Booy boo ko fekkee foofu ak ay jasneeram yu weex tàll lay sol, yu rafet, xees pecc nay, barke Serigne Touba. Kooku mbégteeg Serigne Touba moo ko fekk ca kaso ba, muy am jàmm, di dund jàmm, te lépp lu mu song nag daan ko. Boobu ba tey yéen a ngi koy gis ci lu ñu ko dugal da koy daan. Waaw, loolu nag Serigne Touba koy def ci nitam. Ku ne xam na ni Lat Diop Serigne Touba gënalewu ko, yemalewu ko kenn ci àddina. Bi ma ko waxee ne ko maa ngi dem waaye damay màggal si waat, def ne ma waaw, boo ñëwee màggal si ñu waxtaan. Fa ma doon màggalee Jannatul Maxwa. Badara Gajaga.
Balaa ñuy génn ci Badara, balaa ñuy laal Badara, fan nga nar a màggal see? Parce que ñëpp xam nañ ne biir kër Lat Diop nga doon passé sa temps màggal Touba.
Déedéet, musuma dal kër Lat Diop. Lat Diop dama doon ñëw indil ko samay nag ak gileem, na ma ko doon defee noonu laa koy defee waat, ci ginnaawam ak ci kanamam. Dama doon ñëw indil ko nag yeeg gileem yi après dem. Man sama kër nijaay laa doon dan Jannatul Maxwa, ginnaaw kër Serigne Saliou Thioune. Ñoo jàkkaarloo nag, dañoo jegee. Léegi dama doon jaabante foofu, te na ma fa doon jaabantee noonu laa fay jaabante waatee. Waaye musuma fanaan kër Lat Diop, musuma faa dal. Waaye damay jël samay xéewal ñëw indi ko jox ko ko ngir addiyee Serigne Touba. Ndax sa nit boo ko bëggee ci bànneex da ngay ànd ak moom, ci naqar nga ànd ak moom. Te màggal Serigne Touba comme que nit ñi dañ koy dalal, man sama nit la, ma jël ci li ma yàlla dimbalee ma jox ko ci, seddu ko pour mu berndeel jaam ñi. Te noonu laa koy defaatee ren. Kooku sama wëllëre la, sama xarit la, sama nit ku baax la, koo xam ne du ma ko gën a léegi nit, koo xam ne sama digganteeg moom Serigne Touba rek laa koy seede. Mooy mbëggeel bu mu am ci man, maam ko ci moom. Barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul, yàlla na yàlla guddal fanam fi mu ne, yàlla na ko fa yàlla génneeg jàmm, te incha allahu rabbi dina fa génn ak mbégte. Ndax lii lépp yeete la. Gis nga sa géejawaay ni ñu sonnee, géejawaay ngi bëgg a dee sonn, amuñ nawetaan sax mënuñu ko fubal nii, te moom bu doon moom bakkanam bi la ciy gar.
Màggalu Touba ren bi ñu bëri nee nañu borom alal yi nga xam ne ñoo doon def ci màggal, ku ci mel ni Badara Gadiaga bu Mbay Diop, Mbay Kouthia cité léegi, ak Lat Diop ak ñeneen ñi nga xam ne daanaka fekk na leen tey jii ci kaso ba. Ndax màggalu ren bi du xaw a doy waar ci ñi nga xam ne ñoo ngi doon dimbale jaam yi, dimbale leen te yàlla tax?
Badara Gadiaga sama mag jooju maa ngi koy nuyu bu baax. Yàllaa ma féetale nit ñu baax ñi ñu bëgg ma ndax sama yiw. Te ma waxaat ko fii ci télé, kilifa boo ànd ak moom ren, yéen ñëpp xam ngeen loolu, addunaa ko xam. Kilifa boo ànd ak moom ren, ànd ak moom déwén, mooy xamul sa soxla. Kilifa boo woo téléphone ñaan ko tey, bu subaa boo ko woowee du la jël. Ànd yu bari looloo tax ngay dégg ay nit di ànd ba ci yàgg dootuñu àndati. Man amul benn kilifa bu xam sama soxla, àdduna laay jàkkaar lool. Du ma lim ay tur. Képp koo leen dégg ni mi nga ànd ak Boucher, xamul sama soxla, musuma yoral dépense. Waaye dama ne la samay nit lañu yoo xam ni kóllëre la ñu àndee. Lat Diop bi muy nekk Lonase ak fu ne musul am ak man ay contrat convention yi, man dama koy dégg rek, xaw ma xaalisu état nu mu mel ci àddina. Serigne Touba laa ko seedeel. Mais mbëggeel bi ñu am, Lat Diop ma jàpp ko ngir Serigne Touba bi ma jàppee, Badara Gadiaga ma jàpp ko ngir Serigne Touba bi ma jàppee. Sama safar gi daaw ngan ne nag la ma jëndaloon, barke Serigne Touba Mbacke, daaw moo ma jëndal nag bu rëy rëy rëy. Badara Gadiaga, yàlla na yàlla guddal fanam, jënd ay nag yu bari yónni ma ma yóbbul Lat Diop bosam, mu yónni ma ma yóbbul soxna moomi bosam, mu yónni ma ma yóbbul waa kër soxna Baali yeeg ku ne. Man ak Freddy rakkam Badara maa ngi koy ñaanal yàlla génnee ko fi mu ne. Waaye dama ne la màggalu Serigne Touba bi ay Badara ak Lat Diop ak Boucher lii lañ ci, duñ ci dara. Muy man, muy Lat Diop, muy keneen ak keneen, duñu dara ci màggal gi. Serigne Touba moom moomal màggal gi boppam. Ku yaakaar ne yaa yor màggalu Serigne Touba gi, du état, du nguur, du kenn. Serigne Touba lim mën ci màggalam ji, doomu aadama mënu ko ci màggalam gi. Mooy séddaleel boppam. Moo naan Boucher tey dinaa ko jox 10 millions mu màggali maas. Su ma ko joxee 10 millions du ko yóbbu Touba, xaaral ma jox ko njambaan moo koy yóbbu Touba. Non dama ne waxin la. Sëriñ bi moo yor ay kopparam teg ne Boucher xaaral ma jox ko 10 millions, moom bu ma ko joxee dina ko yóbbu Touba, wóor na ma am.
Bu sa jékki-jékki rek 10 millions ñëw, doxam fu mu jógee sëriñ bee moom loolu. Maas xaaral, moom du ma ko jox dara ndax moom su ma ko joxee 10 millions du ko yóbbu. Xaaral ma jox ko njambaan mi nga xam ne su ma ko joxee dina ko séddale ci waa, dina ci jëf, dina ci jëf. Xolomay muy nelaw, mais kii wérul de, barke Serigne Touba Mbacké, kii dafa inimé. Waaw, sëriñ bay séddale boppam ay mbiram, bul màggalu sëriñ bi bu leen ko teg fenn, kenn moomu ko, moo ko moomal boppam. Waaw, loolu moom na leen leer seen nopp yi. Waaw, di nuyu nag sama xarit yëpp ak sama nit ñëpp, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal réew mi tawféex. Waaw.
Wala di ko jaajëfal, mais balaa ñu ko bàyyi ñuy dugg si ñaari point yu ndaw rek, ndax safar gi buñ ci doon wax fii ba suba duñu pare, ndax xam nañ la sa digganteeg Serigne Touba.
Suba nañ joxante rendez-vous Suba ci sëriñ bi.
Voilà. Voilà, safar bi incha Allah
Ku ne xam na ni man Sénégal Buzz sama télé la.
Voilà.
Dakar Live sama télé la. Univers Info sama fii sa ko moom. Maa ngi koy nuyu au passage. Waaw, bi mu xoolee ba xool ni situation réew mi doxul ci moom, daa bàyyi lépp. Waaw, dem muudu muudu ji, loolu kenn aayew ko. Wuti doole, jàmbaar dawul, daa wuti doole. Waaw, ma Galo ni nga def noonu la woo na ma ne ma maa ngi Marseille. Ah, maa ngi Marseille, maa ngi muudu muudu. Ma ne ko looy liggéey? Mu ne ma restaurant laa ne. Ma ne ko raxasal ci bool yooyu bu baax a baax, comme fi mu ne nii bu ñu la yóbbu woon see Ketchup Galo, su ma ko woon see Ketchup ne ko kaay raxas, du raxas. Te mi ngi nii di raxas Marseille.
Baye Fall la.
Ah, moo amee
Ah oui.
Diplômé boo amee diplômé di raxas nag, diplômé yaa ngi raxas di. Ah, nañu waxante dëgg, am na liggéey boo xam ne boo amul diplôme doo ko def, mooy raxas. Amérique nii boo amul diplôme doo liggéey ci hôpital yi. Man Montefiore laa doon liggéey, hôpital hospital Montefiore, te ci kitchen bi laa nekkoon di raxas. Liggéey naa Presbyterian Hospital te raxas laa doon def. Kon keñ loolu ah waaw, te diplôme la woon, waaw.
Kon xam nga dañuy dagg foofu ñëw ci actualité, ndax dañu fi dund bés bu neex diggante Siteu ak ki nga xamante ni moom moo nekkoon Balla Gaye. Non mais boobu loolu li tax ñu ñëw ci mooy après dañ laa gisaatul ci lendemain bi nga génn, la moo waraloon loolu?
Sama safar gi suba la, jeudi bi. Dimbali maag Balla Gaye ak Siteu ngir jëmmi Serigne Touba, te wax ma ci làmb ji, wax ma ci màggal gi.
Ah mais tamit xam nga c'est très normal ñu laajte la parce
Dama laa ñaan, sama xarit nga, bugguma laa jànni, bugguma laa gëdd. Barke Serigne Touba, ay làmb yàlla nañ ci yàlla musal.
Waaw, kon léegi safar bi est-ce que nañ gis Siteu?
Kan safar gi invité naa ñëpp, Siteu ak ñëpp. Balla Gaye góob ma mu ñëw ndax tànk bi dafa néew yi ba tey. Waaw, yàlla na ko yàlla taneel tànk bi moom nii nii nii. Non kan yooyu yàgg na de, vidéo entraînement yi yàgg na. Boo ko gisee nii tànk bi ba tey daa néew yi. Waaw, waaye man invité naa àdduna yëpp, ay booy ñaaw ak Eumeu Sène ak ñëpp laa invité, Franc ak na ñëpp ñëw. Maanaam ku la sëriñ bi ñor rek ñëwal, ku la sëriñ bi ñorul nag jaru ko. Waaye ndax foofu sëriñ bi rek lañ fay waxtaanee, sëriñ bi rek lañ fay dund. Invité wu ma ku sëriñ bi ñorut, ku sëriñ bi ñor ñëwut. Non, dama ne ku sëriñ bi ñorul bul ñëw. Beneen, soxlawuma dërëmu kenn, soxlawuma ñaar dërëmu kenn. Bu ma kenn indil ndox, bu ma kenn indil boisson. Maa sama xarit la Dakar Live, moom xale bu am jom la. Maam Ali mii ñii ma jël si nii dañoo yàgg ak man. Su ma xewlee ay safar ni da ngay gis ñuy indi ndox ak banaana, waaye jéggal naa leen ko. Barke Cheikhul Khadim, mbiri sëriñ bi bugguma kenn di ma ci jox dara, ndax dama ko bëgg di ñaqal sama bopp. Bugguma ndoxu kenn, bugguma boisson kenn, bugguma tàndarma wu kenn. Safar gii dinaa ko defal sama bopp ba mu mat, màggal gi ma defal ko sama bopp. Sëriñ bi moo ma sédd boppam, moo ma sédd ci bis bi, te bu ma ko deful bu déwénee day téye li mu yor, te bugguma mu téye li mu yor. Man ak sëriñ bi jëflante la, dama koy wan ne sa màggal gi maa la ko gën a fonk fuuf, loolu laa koy wan. Waaw, dañuy santaat bu baax. Waaw, ñun nag moom ci yooyu lañ ne. Waaw, loo bëggati?
Ah mais comme yaa ngi daw suñu question, te fii am na ay questions yoo xam actualité la.
Non, actualité wu ma.
Te voilà.
War a wax.
Waaw.
Gis naa la nga wax si nga ne nañ bàyyi lépp ñu wax si màggal Sëñ Tuubaa gi, mooy problème mu Mia Guissé ak jëkkëram ñi si dugg ak ñooñu noonu, naka nga gisee loolu en tant que sëy ngay waxee?
Non, waxuma ci sëy, dama ne la nañ ñu may muy miyaaw ak jëkkëram ak yooyu, nañ ñu may ba màggal gi paase te dimbali ñu. Nañ ñu dimbali seen coow yooyu, nañuy bàyyi ba màggal gi paase. Nañ bàyyi bu ñuy waajal koor wala di waajal ay màggal wala gàmmu ñuy indi seen problème yooyu. Yooyu nañ bàyyi ba ay 31 décembre seen fête yooyu, ay 24 décembre ñu indi ko. Bu ñu bëggee coow rek pëtaxlu ko, nañ arrêté yooyu. Bu ñuy lijjanti seen lijjanti, nañ ko lijjanti seen biir kër.
Yow bëgg a suul màggal gi nga ci loo gis.
Màggal gi bàyyu kenn mënu koo suul. Seen baay sax mënu koo suul asamaak ay nit ñoo xam ni nañu yaru te bàyyi màggal gi ñuy potoxloog seen mbir yooyu di ko kaa. Nañ arrêté mbiri sëriñ bi bu xewlee, sëriñ bi bu xewlee lépp luy yu ñàkk fayda ak lu ñàkk worma ak lu teguwul day xaar.
Da ngaa gisee dafa ñàkk war ma.
Loolu ñàkkul, ñàkk na worma, ñàkk na prob ña amul sens. Nit da ngay lijjanti sa nit ci biir problème kii. Nañ bàyyi di yóbbu seen bagage yi ci réseaux sociaux bi te wax ci màggal gi. Réseaux sociaux yi fi mu ne nii màggal gi rek ko yelloo.
Ah, dafa mel ni da nga
Waaye
Mbay.
taxawee avocat wu màggal bi de.
Waaw.
man ngay waxal,
Soldat sëñ bi la.
man ngay waxal de. Seen yu ñàkk fayda yooyu nañ ko yemale seen biir kër yi. Bu màggal gi xewlee réseaux sociaux yi ñooy yëkkati. Waaw, yéen ñi ñëpp fi mu ne nii waratoo leen jël.
Fi mu nekk nii nag gëjëm nag loolu nag fi mu nekk nii mooy moo muur Sénégal de, li yëpp moom la ñuy wax.
Mbay tàggul ñu dem ñu nañ màggal jàmm ñu jàmm safar gi.
Mais Ketchup, sa sëriñ, sa xarit Sëñ Saliou.
Serigne Saliou Thioune sama xarit la, na xam ni na àdduna xam ni fa laay màggalee ren.
Saa waay ñun mënatuñ leen jox fii ci dërëm fu mu nekk nii.
Serigne Saliou Thioune ndigal
Maa ngi di wax
Jox nañ leen
ak Mor Oussar, Mor Oussar suñu xarit suñu wëllëre, ci ñoom laay màggalee ren ndax maa ngi jannatu.
Pourtant maa na ko mu jox leen de.
Ku ne xam na ni
Maa na ko mu jox.
nagam yeeg xareem yeeg yëpp bi yoon moom maas dinaa xool, dinaa jokkoo ak Serigne Saliou Thioune léegi. Maa leen ko dig yéen ñëw fii, dama bëgg ma yeb leen sama oto bi ñu dem ngeen jël arrivage yi, arrivage yu nag yeeg yëpp yéen.
Taalibe dañuy faral di soofantal des fois.
Waaw non, yéen seen engagement man maa ko jël, yoonu kenn newu ci.
Ci ndigalu Mor Sarr.
Ndigalu Mor Oussar ak Serigne Saliou Thioune, yéen man maa leen engagé. Maam Ali yow, sama rakk ji nu mu tudd Amath, Maas yow ak sama doom ji du ak Mbay. Waaw Mbay nag daawaati jéeg daa waroon waaye ren dootul wor, di nga worati
Léegi ma xam dina war a
Day def ay penalty rek.
dootu ko defati de.
Ketchup, nan nga nara màggalee biir Tuubaa? Kañ nga nar a mag?
Non màggal gi moom bu ma safaree le 7 le 8 maa nga Touba.
Gën a ma lan
Barke Serigne moom ma fi indi lan laay def Sénégal man lan laay def Sénégal,
Mais bul, mais dañ la ko ñaan, gars yi nee nañ ren bul jooy bu màggal gi.
lan laay def Sénégal, defuma fi dara.
bañ la laajee woon de da nga ne buñ jëloon Touba bi yóbbu ko Amérique gis.
Barke alxuraanu karim, buñ ko Touba, buñ ko yóbbu woon Japon dootuma ñëwati Sénégal. Man lan laay def Sénégal, lan laa fi def?
Man nga ko de,
Màggal gi ma fi indi.
bàyyi nga ñëpp ndax Serigne Touba.
Barke Serigne Touba Mbacké lan laa fi def? Sama safar gi le 7 bu passé le 8 ma dem Touba, lan laa fi def? Defuma fi dara, defuma fi dara.
Ndeysaan.
Serigne Touba rek ma ñor, àdduna màggal gi rek ma ñor, defuma fi dara, dara laa fi deful, lan laa fi def?
Wax nga dëgg de,
yaa ngi yëngal kii koy yëngal.
wax nga dëgg de.
Mais xoolal, gars yi nee nañu ren moom bu màggal gi weesoo bul jooy parce que yow xam nañ ne doo bëgg màggal gi jeex.
Non man jooyu ma, man jooyu ma, damaa amul ci kii sago.
Serigne Touba fi mu ko teg moo sori, moo tax muy jooy.
Kii carte déggoo ma ne la man sama mbaax kii la, man ku ma naw kii a tax, man kenn bëgguma ngir beneen domaine, kii a tax ñu bëgg ma, kii a tax ñu naw ma, kii a tax ñu fonk ma, sama sauvegarde kii la, man sanguwuma, naanu ma, takku ma, kii sama gàllaaj.
Serigne Touba rek
Ñu xanaa da ngaa dof.
Maa ko mën a seere rek moom.
da lay door kurpañ de.
Yàgg naa ko sa safar gi naka lay programme bi naka
Mais ñaari yoon yi nii yu ma
Sama safar gi programme bi dama ne la suba gi am na laax.
Laa ko loo tamit am.
Ma
Waxaatal yeggali
gars yi dañoo war a xam ñii ñëw, ñu war a xam ne bernde yi moom moo fees dell.
berne yi, micro bi, micro bi, defaral ko micro bi. Berne yi, berne yi.
dama ne la safar gi ren maa ngi ciy gërëm sama nijaay, sama xarit Baye Mor Kassé.
Dakaay
Waaw xam nga nit nag bu la yàlla booleeg moom ngeen màggandoo yaroondoo doon fanaan benn lal, yàlla def la nenn ni mu nangul la ko, loolu yombut. Ndax amaana am na ñoo xam ne yaroon na ak ñoom, juddoon ak ñoom, màggandoo ak ñoom te nanguluñ ma li ma sëriñ bi defal. Moo tax fuñ toog seen xol yi day lekku, day mel ni asi ba koy lakk. Waaw man nag sama nijaay bii Baye Mor daf maa nangul. Te dinaa la wax benn affaire maas nga dégg, képp ku ma nangulul Sénégal, képp ku ma nangulul li ma sëriñ bi defal, barke sëriñ Touba Mbacke Xaadimu Rasuul dañuy ubbi sa néeg rek gis nga wow ko. Ndax man sëriñ bi teral na ma ba pare, man tedd naa,
Ndeysaan.
man tedd naa, man képp kuy concurrence ak man wala nga may jaay doole wala ngay bañ li ma yàlla defal, da ngay ma ñàkk sama ndey ak sama baay dañuy ubbi sa néeg rek fekk nga dee. Man tedd naa, man kenn mënut a xeex ak man, man sëriñ bi dimbali na ma.
gën naa laa bëgg man.
protection totale.
Da nga may nangul rek nekk ci jàmm, nanguloo ma dama lay rey, ma ñàkk sama ndey ak sama baay. Képp ku ma nangul da ngay am jàmm, boo ma nangulul dama lay rey ndax yàlla dimbali na ma.
Non, bu kenn xeex ak man.
Sëñ Touba lépp sëñ Touba la.
Man pare naa. Yàgg na.
Ñëwal si programme safar gi, lan ak lan lay am bernde yi?
Safar gi bu ñu xëyee dañuy jàng alxuraanul karim bi. Sama nijaay ji moo yor kaamil yi. Sama nijaay Lamine maa ngi koy nuyu bu baax. Di jàmbaari Serigne Amsatou Mbacké. Di nuyu samay nijaay Njaabi Maane Kase Ibra Kase. Di nuyu àdduna. Di nuyu mbokk taalibe yëpp. Dañuy jàng alxuraan nafar. Waaw, suba gi. Bu nu paree defar naa ay pain au lait yu doy waar yu bees tàq. Ci suba gi la. Dañu koy bër ba mu saf. Am na ay mburoog too tamit. Dañuy defar too ci wet ga. Am ay mburoog too.
Falaay fajaroo.
Ak café gu nooy ñàpp.
Mayonnaise.
Laaxu lëtëri dina am. Laaxu soow dina am. Mayonnaise ji too ba lay àndal. Bu nu paree xaside yi jël ñu maddaa xaside yi.
Waaw, jolliwaat.
Jolli ba ay booru 1 heure. Añi day teel a pare. 1 heure, 1h30 añi pare.
Jëm.
Añ yan palaa moo
Ay yàpp ceeb la.
Yàpp ceeb.
Yàpp ceeb. Dinaa leen woon gillem yeeg nag yi ma jënd léegi.
Parce que
Ay yàpp ceeb la.
laal laal mu nooy.
Yàpp ndawal li mooy ëpp ceeb bi. Dinañu defar 6 mën a ceeb, yàpp ceeb ak 2 mën a mbaxalu yàpp.
Mbaxalu naar bi wax.
Mbaxalu naar.
Ah, ceebu nag.
Waaw. Bu nu paree ñu génnee jus. Jus yi maa ngi ko defaree ca àjjana ja. Non, jus yi doy waar. Ay cocktail, ay moulon, ay mandarine.
Comme jus chez Ketchup.
Gazeuse amu fa, boisson gazeuse. Soxlawu mu ko ci xew ma. Ay jus yu qualité laa defar loo. Naturel.
Comme jus chez Ketchup.
Si see ketchup yeeg nuuru laa ñëppay ñëw. Bu nu paree ñu naan jus ak ndox ci butéel yi. Ay Evian yu mool naan ko ba añ ba pare.
Ba ngoon ba.
Wutee si ngom yu bëri.
Loolu si ngom yi maa ngi ko jëlee Amérique, mi ngi sama saak yee.
Gars yi di reesal rek.
Yaa ngi dégg? Bu nu paree ngoon gi ay booru 4 13 ay gooru 15 heures 17 heures beñe sucre yi génn, beñe koko yi.
Kon am na njogonal.
Yow xanaa da nga ay beñe koko ñooy génn ak ay sucre ak salé. Ànd ak ataaya bu neex.
Ak was.
Was. Ak jànkatu xasida yi di dóor heure boobu di jolli. 18h30 nag Mouhamed Alla Diop ñëw samp.
Ak kan?
Cheikh Mbaye jàkkaarloo.
Ak kan?
Mu Tawfekh Mbaye.
Yow da ngay màggal.
Mouhamed Niang. Fallou Tine. Khadim Kebe. Cheikh Diop Mbaye. Waaye man dinaa woote kenn di bañ a ñëw.
Non, da ngay màggal, yow da ngay màggal.
Yow man dinaa woote man kenn di bañ a ñëw.
Rendez-vous.
Yow xanaa da ngaa dof. Suba incha allah ku te Géejawaay marché Ndiaye man adresse laa.
Laajteel amoo ci
Boo ñëwee ba Géejawaay ne ko ñoom buuse ñu ne mu ngi ne bokkuma ñee xam da ngay ñëw ne ana kër ñoom diw ñu lay xool di la wu du ñu am neel ana kër buuse mu Serigne Touba rek.
Sa base.
Ñu yóbbu la ba sama kër.
Sa base.
Man carte d'identité laa, monument laa, man dooma laajte mukk di réer. Loolu Serigne bi defal na ma ko.
Rendez-vous.
Suba incha allahu rabi teel a ñëw. Di nuyuwaat sama mbokk yëpp, sama waa kër néegu yaay maabo yi ak sama waa kër néegu baay bambara yi, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu samay doom ak sama soxna, di nuyu samay am di jàmm ak sama xarit, di nuyu waa Amérique gépp, xale yi fa nekk di liggéey ñëpp bëgg a ñëw. Ñu ngi may soññ naan ma safar gi da nga ko waroon a def fii doog koo def Sénégal. Bu ëllëgee déwén dinaa safar Ndakaaru, safar Amérique.
Incha allah.
Incha allahu rabbi.
Parce que gis na ne si Bamba Day bi ñoom dañ ko
Waaw, non, dañu ma jooytu ba sonn. Bi may ñëw nii rek booy yi dañ ma jooytu. Booy yi dañu wax lu nekk jooytu ne ma baay Boucher gain safaral fii, ma ne leen c'est trop tard. Programme wu ma ko, waaye incha allahu rabbi nañu ma xaar. Déwén dinañu safar biir Amérique safar gu rëy. Bu nu paree doog a safar fii incha allahu rabbi. Waaw, nanu xam ni daal c'est annuel. Yàlla na Sénégal am jàmm, yàlla na réew mi am jàmm. Te ñu bàyyi di wone faux usage de faux yi, faux visage yi.
Mais ñu def loolu.
Man daaw ku ne xam na ni Touba xawoon naa am ndox, waaye bu amee ndox bu ndox mi taayee du ma ko wone. Touba laa ne. Ndax dafa am ay tubaab yu nekk ci àll bi bëgg a màggal si, te bu ñuy gis loolu du ñu ñëw.
Du yoon.
Nañu waxante dëgg, affaire du xeex du guerre, technique la. Man daaw bu ndox mi ñëwee damay bàyyi Wane ni lii ndox mi, lii amul ndox. Man noonu laa mës a dundee ba loolu sax moo ma man benn yoon laa mës a am ak ci àddina patriote problème, te problème bi fa la jóge woon, mooy ndox mi ba mu taayee Touba am ñu koy wane, ma ñëw ne ndox amu fi. Boobu xamuñu woon fu may waxee, ñu naan buusa bàyyil fen, bàyyil li, ndox maa ngi fa. Boobu ñu ngi seen bëgg-bëgg la woon.
Sabotage la woon.
Waaw.
Am na kenn ku génn def benn révélation ne man maa saboté woon tuyau yi nga xam.
Waa gis maanaam man boobu ba ma koy def maa ngi sóoraale nasaraan si ñoo gën a bëgg Serigne Touba. Te bu ñu gisee yenn image yi du ñu ñëw. Kon gars yi nekk Sénégal, influenceurs yi laa wax, ak ñi nga xam ne lu ñu wone nit ñi gis ko, nañu bàyyi di wone yenn image yi, nañ bàyyi ba ndox mi di dem ñu doo ko wone, tubaab bi di gis, adduna di gis. Te Touba ngi nii ndox amu fa. Le 8 laay dem, dinaa leen toppal màggal gi ba mu jeex tàkk.
Rendez-vous ñun tam.
Rendez-vous suba incha allah.